Xale bi ngeen gis ñu def nii ci ginnaaw, xale bu tuuti la, mu ngi do rek am at ak 2 weer, di xale bu ndaw. Li ko arrivé nag, yaakaar naa ni def nañ ci vidéo, wax nañ ko, waaye dinañ ci gën a waxtaan. Ñu tegal leen vidéo fu yaayam waxee ak mbokk yi. Muy musiba bu xewati Sénégal njaay. Fan yii yëpp ñu ngi dégg ay musiba nag. Keroog ñu ngi dégg am na ku ñu rey Thiès. Chaque jour nga dégg dee, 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 dee yi bari na lool. Mais lii am dafa yéem. Mooy xale bu tuuti bu xamul dara, xale bu am rek 1 an 2 mois. Lu si gën a yéem, kan moo rey xale bi? Problème amati na de. Kan moo rey xale bi? Xale bi ku ko rey du kenn ku dul wujju yaayu xale bi. Xale bi kenn reyu ko ku dul turandoowam. Ay, fu ñu jëm? Fan la ñu jëm? Fan? Turandoo nga xam ne turandoo da doon jënd yére ñëw jox la, turandoo da doon jënd lekk ñëw jox la. Soko maa ngi lay nuyu. Turandoo da doon wut alal ñëw jox la. Mais bu turandoo ñëwee ba yéene la nga faatu, kan la nu faat? Xale bu xamagul dara, bu laajtewul dara. Sénégal googu la nu tollu tey. Parce que li fi jot a jaar si Nabou Leye, yaakaaroon na ni foofu lay yem, mais ndeke àdduna di gën a dox, ñuy gën a gis visage u yenn Sénégalais yi. Binta Mbow, maa ngi lay nuyu. Lii ñu génn jamono jële si ginnaaw, mu metti woon xol yu bari, ñu amee woon tiis ak njàkkare, ñu yaakaaroon ni peut-être foofu lay yem. Nopp dalooti, nopp dalooti si diggante ñaari wujj. Wujj bi nag mooy aawo bi, aawo bi, aawo bi moo def lii. Aawo yi du ñaareeli de, ñaareeli defu nu de, aawa moo def. Aawa, lu ñuy wax it day leer. Aawa moo boom doomu wujjoom, maanaam ñaareel bi lanu faat doomam. Kan moo faat doom bi? Aawa bi, aawa bi ci kër gi, aawa bi ci kër gi ñu tuddee ko xale bi moo faat. Te aawa bi am na ay doom, faatul ay doomam, moom mu préféré faat doomu wujjam. Lan la xale bi laajte ba war a mën a tax ñu koy faat? Loolu mooy problème bi. Yéeme na de. Kan ngay wóolooti? Ñii ñu ngi naan lii moo tax nit ñi wujjootunu, ragal wujje. Am na ñu koy wax. Am na ñu ngi naan lii moo tax kenn bëggatul wujje, ndax lii leen ciy bañ. Parce que gis nañu wujj yi ñuy tuurante xeme, gis nañu wujj yi di tuurante dëwlin bu tàng, gis nañu wujj yi di sottante ndox mu tàng, gis nañu wujju lam set nit. Mais wujj bu dem ba boom xale bu am ñaari, même pas 2 at, at ak 2 weer, loolu c'est triste. Loolu dafa yéeme. Kii moo ko def. Aaw bee ngi nii. Kii moo boom xale bi. Kii moo faat xale bi. Mu ngi dëkk foofu te Yëmbal. Yëmbal la dëkk. Mu def jëfin gu ñaaw. Lan lay wax ay mbokkam tey? Ami Mbay, merci. Maa ngi bëggoon wax Mbay la sant. Kii ñu taf nii mu ngi tudd Ami Mbay, mu ngi dëkk foofu te Yëmbal. Lan moo ko poussé ba mu def jëf ju ñaaw ji mu def? Ah, wax dëgg fa Yàlla, xamagunu.
Mais li mu def waroon na ko bañ a mën a def, ndax xale bi laajul dara. Xale bi laajul dara, rien. Surtout nag xale buñ la tuddee. Te boo xoolee Ami Mbay bi du mag, xale la. Mu am borom këram, moom am ak moom doom, borom kër gi dem takk ñaareel. Ba ñaareel bi am doom, ñu jël doom bi tuddee ko ko moom mii. Amul dara lu mu def. Amul dara, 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 dara lu mu def. Lu dul ñëw boom xale bi. Lan moo ko jar? Gisuma ko de. Gisuma lu ko jar. Bu dee sëy bi neexatu la, nga ñaan baat dem wuti beneen borom kër, moo gënoon a yomb lool li nga def. Parce que ñaar dina la si fekk. Benn, mën nga si tëdd kaso sa ngirub dund, wala nga tëdd si kaso plus de 20 ans. Deeteweet mën nga dee, Yàlla sunu borom laq la. Kon lan moo ko jar si kaw suuf? Man gisuma lu ko jar. Ñii ñu ngi naan jalousie, ñii ñu ngi naan wérul. Man damay ne ak a wér, parce que bu wérutoon boppam lay boom, wala bu wérutoon boom ay doomam. Mais préféré jël benn xale dem sotti ko ci teen. Li mu def man moo ko tey. Man nag mën naa gis sama xalaat bu gàtt. Lépp mooy soi-disant maamani. Man sama xalaat bu gàtt, xëy na yéen bu ngeen defee demande di ngeen ne seen xalaat gu gàtt. Man sama xalaat gu gàtt mooy ñii ngay dem naan danga leen di seet ay soi-disant sëriñ lañu, naan sama wujj bi, sama jëkkër lu mu am moom la koy jox, wala sama yëf dafa dëgër léegi. Soi-disant sëriñ yooyu di la yëgal ni ko boo ko bëggee def, jëlal wujj bi doomam nga def nii nga def naa, moo leen di koy yóbbee, moo leen di koy yóbbee. Parce que lu ne la ñu capable, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne la ñuy capable. Da ngay gis soi-disant maa mën ne la demal ci armeel yi nga suul foofu béjjën bii, wala demal ci armeel bi nga sotti fa nen bii. Ku la mën a wax demal ci armeel suur fa béjjën, ku la wax demal ci armeel def fa lii, def la lii, kooku mën na la yëgloo ni demal nga faat benn xale bu ndaw pour sa teraanga ubbeeku àdduna ak àllaxira. Léegi nag dam leen di tagal rek yenn vidéo, après dinaa leen jël yéen ñi nekk ci antenne bi di demander. Kii mu ngi noonu, ma tegal na xam lan moo xew. Mën naa toog fi di expliquer sax, mais nettali ci làmmiñu borom la dàkkee. Nettali ci làmmiñu borom la dàkkee. Donc ñu tapoter rek, s'il vous plaît, ñu déglu lu xew. Oh là là, xaaral ma, excuse-moi.
Disconnected.
Lu xew, comme niñ koy waxee, nettali ci gémmiñu borom, parce que tungu ne du teew ñuy nataal. Ñu déglu lu xew.
Waaw, maa ngi lay nuyu Fadel, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di sant Yàlla bu baax. Metti na, metti na torop, ndax depuis dimanche la yóbbu xale bi, ñu koy wër. Depuis dimanche ñu koy wër, di ko wër, di ko wër ba mu jige buñ ñu koy woo téléphone, buñ ko woowee du jël. Daanaka ba minuit amuñu ci benn information. Ñu daal di jóge fi dem police ba pour déclarer loolu. Ba ñu déclarer loolu, bind plainte, bàyyi ko fa, ñibbisiwaat toog nekkati ci bàyyiwuñu, bàyyiwuñu. Waaye ba ñu xëyati suba ci lañ leen woo yéen ñi pour ngeen jéem ñu ko tasaareel ba xam pour ñu mën a retrouver xale bi nu mu gën a gaawee. Far Yàlla moom ci lañ ñu wax ni ki def jëf ji teer ji na kabi Kébémer, mooy wujju yaayu xale bi, te moo ñëw kër ga, fa la yendu, fa la añee, ba maamu xale bi lakk mbokk jox ko mu lekk. Moom moo sang xale bi, maam ji solal ko yére, mu boot ko ne da koy jëndal boisson, yóbbu xale bi ba sànq ba ngoon.
Ñu koy woo du jël, boo ko vocal yi mu koy liir du wuyu ba noonu. Par la suite, yéen ba ngeen fi ñëwee ba tasaare ko ci ndimbalu Yàlla, démb ñu jëli ko Kébémer, yóbbu ko police ba di ko yendo enquête. Muy wax ay wax yu taxawul dara, wax yi taxawul dara, naan dama ko yóbbu géej ak dama lal foofu sër, tëdd teg ko sama wet di nelaw ba ma yeewoo gisuma ko. Man ma ne wax boobu yenn wul maanaa. Ñu yendu ci loolu, yendu ci loolu, yendu ci loolu, ñu sonn lool ba ñu egsi fi ma toog ci fauteuil bi nii ci digg kër gi. Daanaka bi ñu bëgg a noddu timis, benn jigéen woo ma ne ma: "Soxna si." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Dama gis sa numéro que ni yéen da ngeen di wër benn xale." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man de maa ngi dëkk fii entrée Tivaouane Peulh, muy Safco, cité Safco, arrêt Baye Fall. Mais dama seetaan vidéo bi, sama àdduna yëpp tukki ndax xale bi dafa ndaw. Mais nag dama gis ndiiraan gu mag, ay nit ñu wër fii ne dafa am benn xale bu ñu tëmbal ci biir teen fii. Léegi nag comme yéen gis naa seen vidéo, yéen a ngi doon wër xale, ma ne ah, xaaral ma jéem la woo ba xam ndax yéen la. Ah, amatuma jàmm." Ma ne ko: "Soxna si, jéem ma leeralal." Soxna si mel ni ko xaw a ragal. Ma ne ko: "Avancé ba ci sapeur yi, dama la ko ñaan, man naa la woo ci sama crédit." Mu avancé ba ci sapeur yi, ma jot kenn ci ñoom, ma nuyoon teeg moom, ma ne ko: "Sëñ bi, ñun de suñu doom dafa réer dimanche ba tey te amuñu ci benn nouvelle, te dañoo dégg ne dafa am xale bu ñu sànni ci teen." Mu ne ma: "Yéen ki ngeen wër góor la wala jigéen?" Ma ne ko: "Jigéen la." Mu ne ma: "À peu près nu muy war a toll?" Ma ne ko: 1 an 2 mois la am. Mu ne ma: "Kii ay 1 an lay war a am." Ma ne ko: "Waaye xale bi dafa tuuti de." Noonu mu ne ma: "Dama bëgg nga décriral ma yow xale bi, ma xool ndax kii moom la." Ma daal di koy décriral, ma ne ko: "Xale bi de takk na téere ci loxo, benn loxo bi, takk téere ci tànk bi." Mu ne ma: "Lu mu sol?" Ma ne ko: "Sëñ bi, naa la rappelé waat, ma garder sa numéro." Ma daal di daw dem kër maam ji, man waxtaan ak maam ji, ma ne ko: "Man de waa police ñoo may laaj lan la xale bi sol pour bu ñuy déclarer ñu wax loolu." Mu ne ma: "Xale bi sol na yére bi ci kaw xonk ak lu weex ak benn tubéy bu ñuul, takk na téere dëkk."
Ñu ne saa bëgg saa bëgg, dafa mel ni am na loon raw. Après ma arrière, da ngeen di tapoter s'il vous plaît. Seetaan bi neex na lool, mais 1900 personnes fu nu jëlee seen téléphone aan tak tak tak, doo fay dërëm, day yomb tamit. C'est pas forcé, mais pour liggéey bi mën a jaar yoon. Ñëpp a ngi bind saa bëgg saa bëgg. Dinaa arrièreaat vidéo bi, ñu commencé waat ko. Mais seetaan bi di déglu am na solo, mais dinaa nii rek, nii tak nii, doo fay dara, sa loxo rek nii, comme ça mu bañ a bëggee. Bu verte fii rek baax na. Kon ma arrière ko, ngeen déglu ñii ñooy expliquer xale bi Nu mu réeree ak ni ko def.
Jëlal ma lépp.
Kon ma arrière vidéo bi, ñu dégluwaat. Ah, ok.
Ngi lay nuyu Fadel, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di sant Yàlla bu baax. Metti na, metti na torop, ndax depuis dimanche la yóbbu xale bi, ñu koy wër. Depuis dimanche ñu koy wër, di ko wër, di ko wër ba mu jige buñ ñu koy woo téléphone, buñ ko woowee du jël. Daanaka ba minuit amuñu ci benn information. Ñu daal di jóge fi dem police ba pour déclarer loolu. Ba ñu déclarer loolu, bindi plainte, bàyyi ko fa, ñibbisiwaat, toog nekkati ci, bàyyiwuñu, bàyyiwuñu. Waaye ba ñu xëyati suba, teer ji na kabi Kébémer, mooy wujju yaayu xale bi, te moo ñëw kër ga, fa la yendu, fa la añee, ba maamu xale bi lakk mbokk jox ko mu lekk. Moom moo sang xale bi, maam ji solal ko yére, mu boot ko ne da koy jëndal boisson, yóbbu xale bi ba sànq ba ngoon. Ñu koy woo du jël, boo ko vocal yi mu koy liir du wuyu ba noonu. Par la suite, yéen ba ngeen fi ñëwee ba tasaare ko ci ndimbalu Yàlla, démb ñu jëli ko Kébémer, yóbbu ko police ba di ko yendo enquête. Muy wax ay wax yu taxawul dara, wax yi taxawul dara, naan dama ko yóbbu géej ak dama lal foofu sër, tëdd teg ko sama wet di nelaw ba ma yeewoo gisuma ko. Man ma ne wax boobu yenn wul maanaa. Ñu yendu ci loolu, yendu ci loolu, yendu ci loolu, ñu sonn lool ba ñu egsi fi ma toog ci fauteuil bi nii ci digg kër gi. Daanaka bi ñu bëgg a noddu timis, benn jigéen woo ma ne ma: "Soxna si." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Dama gis sa numéro que ni yéen da ngeen di wër benn xale." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man de maa ngi dëkk fii entrée Tivaouane Peulh, muy Safco, cité Safco, arrêt Baye Fall. Mais dama seetaan vidéo bi, Sama àdduna yëpp tukki ndax xale bi dafa ndaw. Mais nag dama gis ndiiraan gu mag, ay nit ñu wër fii ne dafa am benn xale bu ñu tëmbal ci biir teen fii. Léegi nag comme yéen gis naa seen vidéo, yéen a ngi doon wër xale, ma ne ah, xaaral ma jéem la woo ba xam ndax yéen la. Ah, amatuma jàmm. Ma ne ko soxna si, jéem ma leeralal. Soxna si mel ni ko xaw a ragal. Ma ne ko avancé ba ci sapeur yi, dama la ko ñaan, man naa la woo ci sama crédit. Mu avancé ba ci sapeur yi, ma jot kenn ci ñoom, ma nuyoon teeg moom, ma ne ko sëñ bi, ñun de suñu doom dafa réer dimanche ba tey te amuñu ci benn nouvelle, te dañoo dégg ne dafa am xale bu ñu sànni ci teen. Mu ne ma yéen ki ngeen wër góor la wala jigéen? Ma ne ko jigéen la. Mu ne ma à peu près nu muy war a toll? Ma ne ko 1 an 2 mois la am. Mu ne ma kii ay 1 an lay war a am. Ma ne ko waaye xale bi dafa tuuti de. Noonu mu ne ma dama bëgg nga décriral ma yow xale bi, ma xool ndax kii moom la. Ma daal di koy décriral, ma ne ko xale bi de takk na téere ci loxo, benn loxo bi, takk téere ci tànk bi. Mu ne ma lu mu sol? Ma ne ko sëñ bi, naa la rappelé waat, ma garder sa numéro. Ma daal di daw dem kër maam ji, man waxtaan ak maam ji, ma ne ko man de waa police ñoo may laaj lan la xale bi sol pour bu ñuy déclarer ñu wax loolu. Mu ne ma xale bi sol na yére bi ci kaw xonk ak lu weex ak benn tubéy bu ñuul, takk na téere, décrire ma lépp. Ma daal di woowaat waa sapeur, waxaat leen ko. Waa ji ne ma moom la ñu gis. Ma yuuxu fii, kenn mënul téye sa morom, ndax ñun li ñu nekkee 3 fan yi rek kenn xamul lan la. Yaay ji lekkul, naanul, papa ji noonu. Ñun ñi stress bu mag la ñu àndal parce que dafa metti. Ñun dañoo jur, ñun ñëpp xam nañ li ci jur doom dogit la ci xol la sax. Ñu am naqar lool nag. Aywa, ba ñu ba ma sapeur ñu waxtaan ci ba déggoo, mu maintenir sama numéro, ma jël numéro am. Chaque minute ma koy woo, ma ne ko fu mu toll? Mu ne ma ñu ngi nii jëm Kër Massar, buñ fa jógee dañ koy indi Yëmbal. Léegi nañ leen fekkante Yëmbal. Ñu daal di fekkante brigade Yëmbal. Ba ñu demee, waa ji laajte ma comme sama numéro la ma woowee, ñu mu laaj ma, nanguñu sax dugal papa ji, man lañ dugal ci bureau commissaire, waxtaan ak man. Ñu ne ma ndax mën nga ci indi leeral? Ma ne ko fee bi yépp, commencement ba fin, mën naa laa wax lépp, ndax maag papa ji ñoo ci àndoon commencement ba fin. Ndax bu mu gisulee xale bi, automatiquement ba mu woowee kooku, bi mu ko njëkkee jot, dafa ne ko fii la ne. Ba mu ko waxee fii la nekk nag, kooku papa ji yaakaar ni mi ngi fii, mu ñëw fii. Ma ne ko nekku fi. Boobu nag man laa tàqali ko sama sago, fu mu dugg ma dugg fa, man ak moom, man ak moom, man ak moom, ba suñ jon Yàlla tey. Ñun ñëpp sax, waa kër gi, mën naa ne ñun ñëpp. Ah, léegi nag waa ji laaj ma, ma wax ko. Mu ne ma ndax am nga ci lu leer ne xale bi boo ko gisee di nga ko xàmme, parce que dafa commencé décomposé wu, am na 3 fan ci teen bi. Ma ne ko dëgg la, dimanche la dem ay 17 heures ba tey. Aywa, ñu wan ma image yi, mu doy waar lool sax, subhanallah, image yi yéeme torop, ndax jullit, nit, jigéen, ah, war na lii jëf ji mu def ëpp na. Nga jur, am sa ñaari doom, yóbbu leen sa kër yaay, teg leen fa, jël sa doomu wujju nga xam ne mu am ci yow confiance. Ba mu ñëwee ne sama turandoo laay jël, dafa daje yaay ji ci bunt bi. Yaay ji ne ko mu ngi ci kaw, demal jël ko. Nga dem jël ko. Ba nga demee jël ko, bu ñu xamoon ni nii nga koy def, duñ la bàyyeeg moom. Nga yendu fa, lekk fa, naan fa, nekk ak ñoom ci jàmm, naxtaan leen, jël xale bi yóbbu ko, def ko jëf ji. Ñu koy wax mu taxaw fi mu taxaw ba démb bi ñu waa ba ma àndeek waa sapeur ñu dem biir, nanguwul wax, te boobu fee bi am na. Man ne kii yow, ma ne ko yow dofoo, jinne jàpp la, buñ la téyee ba bàyyi di nga wax foo dugal doomu jàmbur bi. Aywa, ñu dugal ma ci biir, ma waxtaan ak ñoom, ñu wan ma image yi, ñu wax ma, ma wax leen, ma décrire li mu sol, tubéy bi mu sol, yére bi, tout. Ñu génne ma photo yi, ma ne moom la, ma ne moom.
Kon explication yi leen jox bin génne photo bi amul différence ak kin ak li nga leen expliqué.
Yére bi mu sol ci kaw dafa am xonk, volant yi weex la, tissu bi gaz la, tubéy bi noir la. Doyaluma ba ma ñëwaat naxtaanaat ak yaay ji, ma ne ko waa police de ñoo may laajal ndax li ngeen ma waxoon dama koo fàtte, pour bëgg am certitude exactement. Ñu ne ma baabu noir la sol, lii la takk, tel teg teg ak photo bi ma gis, benn nit bi la.
Moom mu gañe ci lan? Ku nu tuddee doom mu am âge 1 an 2 mois, nga yendu fa, ñu defal la teraanga ju toll noonu ba lakkal la mboq, nga yóbbu xale bi rey ko, lan la ci gañe? Ak fiiraange la wala dafa wérul wala lan la mooy problème?
Ah, ci ay wax de déggoon naa ne dafa am ay àndandoo, waaye ami bi ma gis démb dërëm jotu ko. Li jëkkëram wax lu wokkul dërëm wokku ko, ndax yow li nga def nga def ko ba pare, guddi googu ñu lay woon nangu woo décroché, ku vocal nga liir ko, di connecté wu di déconnecté wu normal, jóge fa dem sa kër mag, fanaan fa, yeewoo foofu ne ko damay dem Kébémer, bàyyee ko foofu dem ba Kébémer bëgg a làqatu.
Dafa foor. Bu dee fiir moo tax mu def ko, yàq na ko, ndax kii gën na ko demit fu mu toll nii moom mook jëkkëram. Fu muy gisatee jëkkëram, ma ngi ca kaso ba. Kii moom ak boroomam, te dina ko gis fii ci àddina, gis ko yomal xiyaamati. Yàlla kenn du ko jiitu ci ay jaamam. Yàlla kenn du ko jiitu ci ay jaamam. En tout cas man dama choqué wu, dama waaru.
D'accord, léegi li may wax mooy que ni ñi naan dafa am problème bopp, lu tax reyul doomam? Lu tax reyul doomu càmmiñam? Lu tax mu denc ay doomam, rey doomi jàmbur, doomi wujjam?
Waaw, loolu moo jaaxal ñëpp nag, ndax nga jur say ñaari doom, yóbbu leen sa kër yaay ba ñu juddoo ba tey, âge bii mu rey bébé bi nii, ay doomam tolloon nañ ci âge boobu ba dépassé ko, macha Allah, dara jotu leen, nga jël leen yóbbu leen sa kër yaay, wàcc leen fa ñu nekk ci sécurité. Say frère ak say sœur ak sa entourage ñëpp jur nañu, jëloo ci doomu kenn. Waaye yow nga ñëw ba sa kër wujj ak turandoo ni mu neexee. Man de xam naa ci dara, man mi am turandoo ci biir kër gi. Man de xam naa turandoo nu mu neexee, man mi am turandoo ci biir kër gi. Yow amoo dara looy def lu dul jël ko naxtaan seen waa kër, dem tas seen yaakaar. Mu tas seen yaakaar, xaw ma lum ci jublu, waaye moo ko Yàlla suñu borom la.
Moom mi jëf-jëf ci ban état la nekkee? Mi ngi doon wax, boo waxee mi ngi lay tontu.
État bu normal, ku dara saful. Fi ma ko fekk mu toog, ma ne ko am mbay yee, ndax sama xol dafa jeex, ndax ñun ñiit lekk taluñu, lekk taluñu naan, suñu xol dafa dagg ñun ñëpp. Ma jàkkaarloog, ma ne ko am mbay, mu ne ma ne ko yow foo dugal doomu jàmbur bi? Mu ne ma nee naa la damaa demoon géej lal tëdd foofu, ba ma yeewoo fekkuma ko fu ñu jël ko. Ma ne ko dangay dof dof lu dofoo jinne pesu la, yaag policier yi di ngeen ko lijjanti. Mu ngi ci état bu normal, tiitul, raful. Ki ko ki kër sëram bi mu dem ci guddi gi, sëram boobu nee na ma tiitul, raful, deful dara. En tout cas daal gis na ko, ñëw na ñaq tooy xepp 23 heures, te ñun 23 heures boobu ñu ngi ci wër bu metti.
Ñu dégg nit.
Ñoo ko déggandoo. Dinaa leen tegalaatal yaayu xale bi ci boppam. Wax na yaayu xale bi ñu def ci ginnaaw. Dinaa leen tegal vidéo, am na lu ko metti lool.